Ci man yaa gën ku dul yow. Kon loolu nanu doy, nanu gore, sàmm, jox suñu jëmmi ji, ñu jox ko Sëñ Tuubaa addiya. Sëñ Amsatu nee na sant na leen, nee na bu ngeen fi jógee na ngeen takk seenu fit te xam ni ki ngeen àndal Yàlla jox nu ko lépp. Ah tey te nii jamiiha doona sala bi wala taxudu soola waxta sala bi segu 100 milliards la ko jox, ni ko boo waatee jël laa 2000 ma jox la. Kooku Yàlla da ko jox lépp, dañu ko jox naa la segu 100 milliards, waaye boo demee boo ma wooyee ni ma 2000 laa soxla, ma dugalaatal. Jamiiha doona sala bi, waaye teewul wala taxudu soola waxta sala bi, jox naa la segu 100 milliards, dama retiré ko, waaye boo ma waatee léegi ni 2000 laa soxla, ma dugal. Kon na ngeen góorgóorlu te xam ne ki ngeen àndal lépp a ngi ci loxoom. Ku nekk ko ànd ak moom mën na la waat ne yaa gën ku dul moom, ndax loolu su waxi Sëñ Tuubaa an na man taxa loxo bi yéen ñi aju ci man faaxoo xayruhum, yéen a gën ku dul yéen ilaa yawmal xiyaamati nag, ba kere ñuy taxaw bis pénc ba yow ma doxoolu mel jàddate. Kon Sëñ Tuubaa neen dañuy tàbbi àjjana, nan am jom te góorgóorlu. Sëñ bi nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Soxna May Munatu mii nga xam nag moo jóge Tëngéej, te moom it sagal xasida ya nag foofa. Jigéen la, waaye gisuma góor bu koy Tëngéej. Lam defal Sëñ Tuubaa ci xasida yi, barke Borom Tuubaa, genn góor yóbbu ko Tëngéej. Bu doon xam naa ne Sëñ Tuubaa moom bu ñëwoon Tëngéej dana jaar këram de moom, xaw ma dana dem feneen, waaye këram de mën naa waat ci Alxuraan ne dana fan, ndax lam ko fa defal ci xasida moom gisuguma ko fenn. Kon soxna Mayaan, sëñ bi nee na mi ngi lay beral ak cantam, na nga taxawoo xasida yi foofa Arafaat googee kat ko fa faatu xasida yi ram te sa jëmma tax. Kon sëñ bi nee na sant yi ñëpp, gërëm na ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.